Station d'assurance automobile ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Dëkk bi tooy bay seet mënees na koo seetlu daanaka ci mboolem yéenekaay ñu xëyandool. L'Observateur ne ñu taw démb waa fajar moom yéenekaay bi ñu ko wax dolli na ci di ñu xamal ne bari na ay kax ci ak yoon ak i jàkk yu fees dell akum ndox. Vox Populi bind ci xëtamu njëkk taw yu njëkk, inondation yu njëkk, ndox mu bari ak ay loraange yu bari. Vox nee nañu moom la ñu gis ci Ndakaaru, gis ko ci Touba, gis ko ca Kaolack. Les Échos nañu ndox dafa laal suuf rek, dégâts yi tàmbali ci réew mi. Ndakaaru, Kaolack, Touba ak Ndar, ñoom ñëpp a jot seen wàll. Fii ci Ndakaaru, hôpital Philippe Maguilen Senghor bi fi nekk, Les Échos mi ngi ñuy wax ni ko ndox mi def te yamu fa ne xàll wi ñu tuddee avenue Bourguiba dafa feesoon dell akum ndox, te noonee la ñu ko dundee ca Castor, dundee ko ni ca Grand Yoff, dundee ko ni ca Ouest Foire. Ndox mu bari mi ñu gis ci dëkk bi moo waral yéenekaay bi nee nañu BRT bi di bus rapide transit dañu ko arrêté woon démb. Journal Bés Bi Le Jour mi dellu si moom it ak ñun ci li am ci réew mi bésub démb. Mi ngi ñuy wax ne taw yu njëkk jur na ay coow ak xultoo ki ñaxtu yu njëkk. Ca Kaolack bari na fay quartier yoo xam ne nit mënu faa dem, ba mu jur nag jaaxle gu rëy ci askan wi. Ca Touba it yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne bari na fa ay quartier yoo xam ne askan fa dëkk tonk la ñuy def jamono ji, boole ca kit di ragal situation bi gën a compliqué. Inondation yi ak dégâts yu njëkk yi ñu jur, journal Tribune mi ngi ñu wax ne ñooy jur jàng ji janoo jamono ji ak ñoom Jomaay ak Sonko. Inondation yi ak fi ñu def ay dégâts, journal Tribune nee nañu bankal sa baaram: Rufisque la, Kër Massar, Tivaouane Peulh, Malika, Touba, Ngaan ga ca Kaolack, Cofaak ak Medina Mbaba. Premier ministre Ousmane Sonko moom la Soleil national xëyee ci xëtamu njëkk ba dañuy wax ne ma nga woon ci diwaanu Ndar keroog samedi ci bésub setal sunu réew gi président de la République santaane. Soleil national mi ko bind teg na ci bind ne askanu Sénégal génn nañu bokk ci set setal bi mu ne woon ñaareelu bëccëgu setal sunu réew ci réew mi. Premier ministre Ousmane Sonko mi ko defee jowoon ca Ndar, ay kàddoom ci yéenekaay bi muy sàkku ci askan wi ñu bañ a teggi seen tànk. Xamle na fayit ay audit yu ñu war a def jëme ci ay programme yu taxawaloon ci réew mi ci wàllu assainissement ba jotoon caa dugal xaalis bu bari. Source nañu Ousmane Sonko set setal yóbbu ko woon ca Ndar, la mu defee ji woon ca Saint-Louis moom Ousmane Sonko, journal bi setal show la ko tudde ba dañu wax ne waaye nag malheureusement ba mu defee la muy def bu noppi taw bi dafa ñëw yàq lépp. Fa mu ne woon moom Ousmane Sonko di ca Ndar, maire ba fa nekk moo nekk ci xët mu njëkk L'Observateur, mu di Mansour Faye. Bil yéenekaay bi, ministre de la République ba woon di Mansour Faye, ci waxtaan yi mu xëy séq ak waa L'Observateur, ma nga fay xam ne ba fi mu nekk nii kenn xamul kan mooy président de la République. Ousmane Sonko ak i menace, Mansour Faye ne yëngalu ko, yëgalu ko sax yaramam ndax yi fi xale la. 100 fan yu njëkk yi ñoom Diomaye ak Sonko def ci boppu réew mi, mu ne catastrophe la. Wax na it moom Mansour Faye ci kàddu yi fi Aliou Sall yëkkati woon bu yàggul, li mu ci gis mooy wax la joj mënoon naa ñàkk. Ñu bàyyi ko ci L'Observateur, dem ci Point Actu fekkaat ko fa. Journal bi dañu xibaar ne Mansour Faye yóbbu na Aminata Touré ci yoon. Li mu koy toppee ba tax mu yónnee ko citation directe moo di Aminata Touré da koo sosal ci lu mu ko waxal ci xaalisu Covid 19 bi. 13 fan ci weeru juin ci lañ ko waroon àtte, waaye ci càkkutéefu avocat yi Aminata Touré yi moo tax ñu dàq audience ba ba 27 ci weeru sulet. Bilal Diatta, maire bu Kër Massar Sud, le Public yéen kay nee nañu waa APR ñoo ngi sàkk ci procureur bi mu wax ci moom. Wax ju mu wax di ay tuuma yu mu yëkkati teg ko ci deru Macky Sall. Tuuma yooyee moom mitti Macky Sall ne Bilal Diatta dane pexey Macky Sall bu sotti woon kon Ousmane Sonko faatu na bu yàgg, ndax Macky Sall jéem na assassiné Ousmane Sonko ay yooni yoon. Moom Ousmane Sonko, constitutionnaliste bi di professeur Ahmed Ndiaye mi ngi ñu wax ci xët mu njëkk Walf Quotidien li mu war a def mooy fexe ba faat ci xelu askan wi président Sonko, dugal ci premier ministre Sonko. Yoro Dia di journaliste doon nit kuy gëstoo ko xeltu ci politique réew mi, journal L'As mi ngi ñuy wax ay kàddu yu mu wax démb ci émission Grand Jury ci rajo Futurs Médias. Yoro Dia nee na Ousmane Sonko ak Diomaye Faye dafa yàgg rek, waaye ci séddoob yóbbal ci la ñu jëm, maanaam tàqali ko, ku nekk ci ñoom ñaar jël sa yoonu bopp.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige ak association bi lëkkale assureur du Sénégal.